Salaam, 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 les défendeurs de son excellence président Macky Sall, président tous les Sénégalais. Maa ngi leen di kontaane, di leen wax seen liggéey rafet na. Comme ni ma koy waxee rek, dañ ne défendre son excellence, loolu mooy défendre Sénégal gépp, ndax président Macky Sall moom la Yàlla teg ci réew mi. Ku Yàlla bàyyewul ak xelam doo jur président. Président fu mu génn dañ naan dañoo pauvre woon, lii la Yàlla dogal. Ngeen di liggéey liggéey bu rafet nag. Ma leen di wax ngeen jàpp taw bàyyi réew mi. Is not about Macky Sall, is about ñun sunu dund ak sunu dund njaboot gi ñëw. Sonko lii muy woote ci réew mi, sénégalais yépp war nañ ci bàyyi xel. Lan moo xew? Benn politicien bu bëgg a nekk président république bu Sénégal wara di jokkook monde entier, am parti bu ñuy wax Pastef. Ba ñu ñëwee ñëpp dañ ne kaw teef, ñu indi benn façon boo xam ne Sénégal benn doomu aadama mënu ko understand ko dul ñoom. Lan moo xew Sénégal? Mooy leader boobu ñuy wax Ousmane Sonko moo génn ci COVID-19 bii di mbas mi 10 heures ci guddi, dem fekki xale bu ñuy wax Adji Sarr. Ñu ne xale bi ñaata at la am? Ñu ne 20 ans. Ñu ne Sonko moomu bëgg a doon njiitu réew ñaata at? Ñu ne 48 ans jëm 49 ans. Lan la fa wuti woon? Heure couvre-feu, violé de loi, travaux forcés laa lay yóbbu. Lan la fa wuti woon? Mu ne yaramam day metti, seetiwul kenn bu dul xale bu am 20 ans, dem fa heure bu ñu ne ñëpp toog seen kër. Lu ci topp, 14 personnes dee, ñu lakk ay businessu jàmbur. Président Macky Sall nag lay interpellé di ko wax ni ko lu mu mën ci fay li na ko def. Sonko li mu bëgg réew mi ñëpp xam nañ ko. Tiitaange jàpp na ko nag ak jaaxle ak li mu woote. Kii du Sonko du nuy jigéen. Ñu jékki-jékki dégg ne Sonko violé na. Léegi Sonko ba ci ensemble bi day kottaate ci ku duloon nuyu jigéen. Sénégalais yi, bu ñu asaaloo Sénégal, Sénégal dafa am ressource bu mag bu fa ne. Ñii dunu nit. Pastef ak ñi ki ko jiite, sénégalais yëpp nan bàyyi xel. Du tey de, suba suba loolu la ñuy wax. Ñun bëgg réew mi rek jàmm. Te kii lii muy woote dara baaxu ci. 14 xale, 14 xale, kenn ku ci ne nanga ko jël ni sama doom la. Lu naqari, lu metti. Ñu ne lan moo xewaat? Ñu ne doomu Cheikh Yérim Seck moo violé benn xale. Ñu ne ko jël yóbbu ko ci kaso ba. Sonko lu muy def ci biti? Benn criminel la, rey na ay nit. Génn leen ñu xeex, combat mortel na nit ñi dee. Doomu Sonko ne këram, jabaram ne këram, Sonko nekk këram. Xale yi réew mi asaaloo seen bakkan, ña dee tey pour ñoom Sonko deful dara. Fekk Sonko cukuru na aji cukuruwaat cukuru moroomu doomam pédophile. Su ma amoon baat ci réew mi, Sonko mi ngi Casamance di bay travaux forcés ak ñoom Guy Marius Sagna, rapport yu torox yi day ni seeni baay kenn xamul lu mu toll nii, di taxawaalu di garder pour ay 50 000. What the torox country. Nañu waxante dëgg nag.
Barke Rasulullah, li Sonko di def yëpp ci boppam lay këpp, ndax sénégalais yëpp jëli nañ ko. Dafay fàttali moom sénégalais la, ni ci réew moomu la juddoo. Kala bante yaa gi muy ruube di dem ak a ñëw, ay Tony Blair, ay Sarkozy, ay kenn xamul lu Sonko di wax. Tiit. Jàkkaarloo bi Sonko war a jàkkaarloog sénégalais yi, nu atte ko mu toroxal Pastef. Pastef seen xol neexul de, seen xol neexul de, ndax nag dëgg ku ko gis xam ni dëgg la. Xale bi li mu wax lenn dongo ma ci ñor na génn waat ak Sonko ni mu baree wax, doo dégg mu wax ba tudd aj yi. Something is going on. Na sénégalais yi yeewu ne Sonko, réew mi boo ko bëggee da ngay yaru, bàyyi nit ñi ngay jiñ sàcc, bàyyi nit ñi ngay violé xale yi ndaw yi, régler sa bopp, respecté réew mi. Lu day ni sëñ Mountakha Xaadimu Rasul Ahmadou Bamba woola di la wax nga di ci teg sa baat ba pare jël sa kanam ngi ne ko ko wajj, ne ko wajj kanamam gu ñaaw. Sonko dina régler nag. Sonko àddina xoolal Sénégal a koy yar. Yow lëg Daawur Mbay di nga nekk ci réew moomu di ko bëgg a taal. Tiit àddina amul, àddina ku xamul ni Sonko dafa tiit. Pastef xam nañ ne kii c'est pas normal du tout. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Yéen nag fi ngeen ko jàpp foofu la, les défendeurs de son excellence, seen liggéey rafet na. Président Macky Sall lii la bëgg, réew mi lii la bëgg. Ñuy wax pour gindi ñii guuta gi nu nekk nii. Pastef torox nañ. Pastef lii Sonko def daf leen a bett. Ku dul nuy jigéen jékki-jékki ñu wax la ci ay salon massage, ñu ne déedéet, nga ni dem naa. Waaye gars yi, salut,